Hamziya Busiri bii mooy sara bi, waaye am na téere bu ndaw bi nga xam ne ñun ndongo daara yi moom la ñuy jàngee ci daara ji. Hamziya la, ku ko taalif mooy Muhammad Busiri. Busiri mooy ku bàyyi waxoon ne usaajilu bil amdaaxi kulla qadimi yuqallidu xayral xalqi kulla yatimi fa kaabun wa xassaanun wa najlu rawaxatin wa yusufu wal busayru xayru qadimi. Muhammad Busiri tàggkat yi la woon ci yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye fekkewu jamonoom. Ginnaaw yonent bi la soog a juddu, ginnaaw yonent bi la soog a tuub itam, waaye liggéeyal na ay buur yi bëree bëri soog a tuub. Ba mun koy wax si biir xasida bi sax wax naan liggéeyal naa yeneen buur ku dul yow, waaye liggéey boobu yëpp mu ngi siy tuub di toroxlu nangam ak nangam, boobu xaw ma woon lii la di lay ay layam, wane ne ñooñu tedduñ dara, ki tedd dara mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag téere bi ba mu koy bind, téere bi la ñëkk a taalif ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi bi mu ko bindee mu tëdd gént yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam won ko ginnaaw, mu tëdd gis yonent bi, yonent bi won ko ginnaaw, parce que boo taalifee ba nangul la sa taalif rek, ki ngay taalif yonent bi da lay feeñu, te bu la feeñoo war na laa wan na la bëgg naa ci taalif gi. Waaye bi mu yeewoo rek dem si seetkat yi, ndam laa ci gars yi firi gént ne leen ah man de damaa taalif téere bi ñuy wax Hamziya, waaye nag wax dëgg Yàlla dama ko taalif tagg yonent bi, mais damaa gént daal mu wan ma ginnaaw. Waa ji na ko tagg yi nga tagg la yonent bi gërëmut, dangaa def lii baaxu arab. Baaxu arab mooy bala ngaa tagg nit da nga koy def xësal. Lan mooy xësal? Mooy ngay tagg bàyyi naan ko yow xutb bi, yow sëriñ bi, yow ki mag ki, borom wilaayatu bi, yëpp yaa ngi sadd ay maqaama ci moom, waaye waxagoo turi ki ngay tagg. Léegi nag moom dafa tëb ne Cheikh Ibrahima Niass, yow yaay koo xam ne yaay borom faydu bi, yaay nangam, xam nga yow ñëkk ngay wax faydu bi wax nga bàyyi. Bu seetlu loolu la def, ñu ne ko loolu gërëmuñ ko. Li nga gërëmoon mooy nga ne yaay borom faydu bi, sa oote bi matale na, yaay borom wilaayatu bi, yaay sëriñ bi mat, yaa raw, yaa nangam, yaa nangam, ba pare soog a wax ne ki may tagg nii mooy Baye Niass. Wala nga ne Samba Thioro Fall, Samba Yele Niass dala jili dala jéem a ko ma taggal ko ay maamam pare soo ko wax ne ko xalaay Abdoulaye sa baay, waaye yaay Cheikh Ibrahima Niass. Moom nag dafa tëb rek ne yonent sallallahu alayhi wasallam dégg kay fa tarxa, yonent bi feeñu ko nag wan ko ginnaaw. Mu dem taalif téere bi ñuy wax burdu, ñii di ko wax buru, muy firi manto. Bi mu ko taalifee tagg ci yonent bi naan ami tadakkurin jiraanin bi zi salamin mazagita dabaan jara min muqlatin bi dami, di ko tagg ay yaxsabu sabu anna alxubba munkatimun ma bayna munsajimin, dem dem ba naan ko naam sara tayfa man hawa fa arqali wal xubba yaataridu ladatu bil alami. Tagg ko ba yegsi si wan yonent bi ne ko mel ni damaa taxaw si di ko melal ak jigéen, di melal ak jigéen, di jooy di jooy, ne ko yow looy jooy? Mu ne li may jooy mooy bëgg gi mu bëgg yonent bi. Kanaa nga ne foog ne mëggeel dañ koy nëbb, mëggeel nekk lu ñu nëbb, nangam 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 nangam. Dem ba ala feer rek ne waaw naam, jooy gi may jooy nii mooy bëgg gi ma bëgg yonent bi, ndax ca neeram moo mar a ñaanee. Kon xam nga xësal na. Bi mu taggee ba ci biir tagg bi nag mu ne fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun raggat, ne jot ak tagg bi daal soo bëggee dëgg sama kemtulaay xam-xam fam yem mooy yonent bi yow daal nit nga. Ah yonent bi bu nekkee ni nit ñi nekk nit, kon yonent bi lan la gënee nit ñi? Kon moom nit ñi dañuy mujj tolloo ci maanaa bu gàtt. Mu tëdd rek yonent bi feeñ ne ko wa annahu xayru xalqillahi kullihim, nit laa de, waaye nag maa gën ci nit ñi. Waaw ñëpp man maa leen gën, lépp lu Yàlla bind rek man maa ci gën. Léegi nag bi mu waxee loolu nag, kon mu gis ne yonent bi nangu na ko taggam. Kon loolu mooy sabab bi tax mu bind téere bi ba pare dem bindaat téere bee, mais téere bi moo ëpp fuuf téere bee. Téere bii la waxee lépp yonent bi. Moo tax Baye wax ne yonent yi tagg katam yépp Busiri da koo neex. Moom Baye dafa def dégg nga Busiri idole ci tagg yonent bi. Si la waxee sax di ko toog naan ko Busiri yi moo ma dàq tagg waaye gënumaa dégg arab, moo ma gën a dégg arab kon waaye dàqumaa tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te gënu ko dégg arab sax, ndax arab mi bokkut ak arab kenn. Mu ne kayfa tarqaa ruqiyaka al anbiyaau anbiyaau yaa samaan ma taawalatha samaau lam yusaa'uuka fi ulaaka wa qad xaala sanan minka dunahum wa sanaawu. Dañ siy mos benn bayti boobu rek ndax julli dafa jot te dañuy wasifa. Mu ne kayfa tarqaa, kaawteef naka lay héegee, ruqiyaka kem sa yéggi, al anbiyaau moole bi yonent yi. Kayfa tarqaa, kaawteef maqaamaat naka lay rommee sa maqaama bi. Kayfa tarqaa darajaat naka lay rommee sa daraja bi. Waaye kayfa tarqaa may yëpp naka lay rommee sa may gi.
Ndax képp ko am maqaama mu ngi jëlee maqaama sa maqaama gi. Yonent yi seen may yëpp ñu ngi ko jëlee sa may gi. Yonent yi seen daraja yëpp ñu ngi ko jëlee sa daraja ji. Kon kay fa tarqa. Bu dee yaay asamaan itam, mun na nga wax ne yaay asamaan yi juróom-ñaareel, yonent yi ñooy asamaan yi benn ak ñaar ak ñett ak ñeent ba juróom ba juróom benn, foofu lañ yem. Yow nag yaay asamaan juróom-ñaareel, ndax kenn du la romb. Kon kay fa tarqa, kawteef naka lay yéegee ruuqiyaka kem sa yéeg gi al ambiya mboolem yonent yi. Mu ne ko ah, lu tax ma wax lii? Parce que yaa sama an yéemal asamaan maa taawalatahaa gënt wante wut, mooy ëppante wut, mooy sutante wut. Dégg nga samaan gën ak asamaan, asamaan yëpp ëppante wuñ. Asamaan benneel moo ñëw, ñaareel ñëw, ñetteel ñëw, ñeenteel ñëw, juróomeel ñëw, waaye ba ñëwee ba juróom-ñaareel rek dafa kasew. Kon nag yaay xaatim, moo tax kenn du la romb. Kon yonent yëpp yaa leen raw parce que yaa seen xaatim, waaye yonent yëpp yaa leen raw parce que yaa seen ëwwalu, yaa leen ñëkk a am, Yàlla yow la ñëkk a amal ba pare soo leen amal. Kon yonent yëpp yaa leen raw parce que yaay aji mujj, yaay axiru, parce que Yàlla yow la ñëkk, yow la mujjee yónni, te fekk ne ñoom li ñu oote yëpp sirr bañ doon ootee mooy sa mbóot. Moo tax Baye wax ne borom tubéy bu jàngoo sol mooy ñëpp a ñu sol, waaye boo ñëwee rek kenn dootu sol ci tubéy. Mu ne ko lam yu saawu ko du yemoo fii olaaka sa kawe gi, kawe gi nga kawe benn yonent du si yemook yow. Yonent Yàlla Muusa munta kawe kawe ba gën laa kawe, Isa munta kawe kawe ba gën laa kawe, Daawuda noonu, Nuuxan, Ibrahim mi nga xam ne sax yow bi nga ootee si diineem nga oote sax, parce que diine Ibrahim moo jiitu sa diine gi, te bi nga ñëwee roy nga si diineem, dëggal diineem gi sax yow yaa ko raw. Loolu li muy tekki mooy kawe gi yonent Yàlla Muhammad kawe. Li koy tegtal si lu gàtt rek mooy yonent Yàlla Muusa am na téere, Isa am na téere, dégg nga, Nuuxan am na téere. Léegi Yàlla dégale seen téere yooyu yëpp dëxañ ko ci biir Alxuraan, wàccee ko ci yonent bi. Kon loolu tett la si kawe. Kawe gi mu kawe doone si kawe, nga ñëw lu mu yu nga jàngoo dara, Yàlla jox la xam-xam woy ñëkk ak xam-xam woy mujj, te dina ko wax ci kanam. Kawe gi nga kawe doy na ci kawe mooy nga ñëw di lu yu ba pare, masala bu wàcc yaa koy leeral, te képp benn bépp saar Alxuraan bu wàcc tamit si yow la ñuy leeroo. Moo tax gaa yi naan soo firee aaya Alxuraan teg si xadis rek xam-xam boobu doy na. Kon loolu rek kawe la. Waaye kawe gi nga kawe doy na ci ñoom, sa xeet moo gën seen xeet. Ba yonent Yàlla Muusaa di yank balu bëgg Yàlla boole ko sa xeet, loolu doy na ci kawe. Waaye kawe gi nga kawe doy na ci yow rek yaa di xaaleeg sa borom, parce que danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Mu nekk faqad waqad xaala digg na sa leer, sa leer gi. Yonent Yàlla Aadama, Yàlla da ko dafa def malaaka yi si jootal ko, dégg nga, wa allama aadama al asmaau kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala ambiuni bi asmaai haulaai in kuntum sadiqin. Mooy yonent Yàlla Aadama, Yàlla def ne malaaka yi nañ ko si jootal. Yàlla def ko benn politique taf taf rek, mu xamal malaaka yi, mu xamal Aadama moo leen turam yi, xamal Aadama moo leen feeñuwaay bi nga xam ne malaaka yi li ñuy foor foor xamuñ ko rek. Malaaka yi tamit léegi Yàlla, yow Aadama mi nga xam ne si ban nga ko bindee, sobe ki nga xam ne tekkiwul dara, barka démb Njaay nga ko bind, ñi ñu nekk fi di la jaamu ay junney at, di la liggéeyal ay junney at, ñi nga xam ne leer lañ, dara raxu ñu si li nga xam ne mooy ay përëm ak suuf ak yi demee ni ko noonu. Nga ne nañ bàyyi, nañ la bàyyi yow su jootal Aadama ngir suñ ko sujjoolee dinañ am barkeeg sujjootal la. Pourquoi loolu? Yàlla ne waaw, am na mu xam boo xam ne yéen xamoo leen ko. Fekk ñëkk loolu malaaka yi bañ nañ, Iblis bañ, Yàlla rëkk ko. Malaaka yi bi leen Yàlla bëggee woon preuve, xam loo Aadama turi, lu mu laaj Aadama, Aadama tontu, malaaka yi sujjootal Aadama ngir barkeel xam-xam. Moo tax foofu la gars yi di waxee ne boo gisee borom xam-xam na nga ko nuyu fóon loxoom. Am ñu wax ne dañ koo sib, mais fóon bi du fóon ak jaamu dee, da nga koy fóon ngir màggal ko. Ndax Aadama sujjootal bi du sujjootal jaamu Aadama, waaye dañ koo sujjootal ngir màggal Aadama, ngir tur yim xam, barkeel tur yim xam. Kon ki jàng téere yi, jàng Alxuraan fees dell, soo fóonee loxoom dagan na. Yaa ngi dégg? Yoon ci Yàlla Aadama, malaaka yi sujjootal ko, moom tamit mu xéemu, parce que may gi Yàlla mosu koo may kenn. Mu ne léegi yow Yàlla, attention, léegi nag pourquoi ñi dima sujjootal? Mu ne ko leer gi tax ma bind la moo tax ma ne gars yi di la sujjootal rek. Moom la bàyyi di wax nuuruhu awwalin wujudin ba mu jeex. Fasxi maanaam boo ko demee yaa ngi fekk yaa dégg nga way aadama yi ñoom Isa ñooñu. Léegi Yàlla jël leer gi nekkoon si ndiggam li daf ko si juróomi baaraam yi. Moom la bàyyi na la leer ak yonent ya, leer ak dégg nga Seydina Ali moo nekk si baaraam sànqalañ bi, nan la leer ak Seydina Ousmane moo nekk si baaraamu bi nga xam ne moo topp si sànqalañ bi.
Nan la leer ak ki nga xam ne mooy Omar, Seydina Omar moo nekk si baaraam, dégg leer ak Seydina Omar moo nekk si baaraam bu den ak baaraam bii, waaye leer ak dégg nga Seydina Abubakar moo nekk si baaraam mag bi. Léegi baaraam bi nga xam ne mooy moo su si baaraam yi mooy leer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne la yonent beeg saxaaba yi duñ tàqalikoo, moo tax fu mu feeñee ñu topp ko sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag si la jël leer googu taxan ko ci wan ko Aadama. Aadama nag kalam soog a dal, ndax la bàyyi waxoon yonent bi ne ko yonent yi la jiitu woon, da nga fa dégg nga fa daan fa ma doo dégg nga daa nasara bi madixi, dégg nga waxtu bi ma sita madxan fiihi waxtakimi. Mu ne ko ñoom dañoo oote bu ëpp seen xelu nit ñi, waaye yow nag dangaa ñëw oote bu tolloog dégg nga xelu sa xeet. Léegi nag yoon ci Yàlla Aadama su ko Yàlla wantoon leer bi rek, li tax malaaka yi si jóotal ko day kawee si moom, mun na koo feebarloo ba deeloo ko sax. Moo tax bi mu ko wanee xam-xam bi rek mu far noppalu. Léegi nag mu ne ko nag kawe googu waqad xaala diggale na leer googu nag moo diggale, parce que sa leer gi moo tax ñu bind leen kay, kon kay sa leer gi ak seen leer gi duñ benn. Mu ne ko sanal leer min ko tukkee ci yow wasanaaw ak tagg wala wasanaaw ak yëkkatiku dunahum yées leen. Léegi nag sa leer gi moo gën a kawe sa seen leer gi, waaye itam sa yëkkatiku gi moo gën a kawe seen yëkkatiku gi. Benn misaal bu gàtt, yonent Yàlla Moussa dafa ñëw buntu pee bi ñu dàq ko ne ko bokkoo, bul dugg. Te yonent Yàlla Moussa Yàlla tës na ko ñetti yoon, si doj ba, si garab ga, si yonent si Firawna, ba muy dem si dégg nga si Firawna, bi mu demee di xacc dégg nga rey nit, Yàlla dégg nga natt na ko foofu, boole ko mbindee fa benn jaam bu ko sonal, jaam bi wér naan, jaam bi gis ko ne ko yow yaa reyoon nit démb, mu jëre ko gàddaay tàqale ko Firawna, natt ngi noonu, mun na see xamee Yàlla, Yàlla yóbbu ko mu dem gën gis yonent Yàlla da nga Yusuf, dégg nga Yunus, bi mu demee ñu may ko fa jabar, bi mu ko fa mayee jabar mu ànd ak jabar geeg doom yi, dégg nga ñëw, waaw Shuaybu, yonent Yàlla Shuaybu bi ñu may ko fa jabar, bi mu ñëwee si garab ten ba gis soxna yi, taarix bu gudd, bi mu ñëwee si garab ga dégg nga Yàlla yen wan ko fa boppam, feeñ ko feeñu waaye boppam foofu mënta xam Yàlla, ñu natt ko yóbbu ko si doj ba, foofu leen ko waxee ne ko nag su muy dàll yi yonent Yàlla Muhammad ñëw nag ñu ne ko wa najmi ida hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa, dem ba si dana fatadalla fa kaana gaaba qawsayni aw adna fa hawa ila abdihi ma awha. Mooy jegeel naa la, mooy maqaamam bi moo gën a jege seen maqaama yi ñoom, waaye maqaamam bi moo gën a yëkkati ko seen maqaama yi. Maqaama ak dem ba gis jëmm Yàlla ji, dem ba Yàlla nekk di yow. Bàyyi mu ne da nga xalaat ñaale kocc dara xaju fa. Man ñu ne mooy takk neer bu nekk ci biir jëmm, kenn mënu koo tàqale. Ma ne boo dee sax sa takk neer tàqale ko yow, waaye dëgg-dëgg mooy nit ki ci boppam, nit ki rek la, maqaama bi mooy yow rek, parce que Yàlla daf ne damaa am bi ma amee amal yonent bi. Bàyyi mu ne bul tàqale meloog Yàlla ak meloog yonent bi, képp kuy tàqale meloog Yàlla ak meloog yonent bi fen nga, waxu dëgg, loolu la bàyyi wax ci diwaan. Léegi kon nag foofu ngay déggee ne kon dégg nga bàyyi waxaat feneen ne Yàlla may na mayam yëpp yonent bi, xañu ko dara. Kon nga déggee si ne ba mu ko mayee lépp, bàyyi mu ne ba mu des yàllaam gi, loolu ab mul la bu mu la nëbbu rek, waaye terewul lépp la ko may. La leen tàqale daal mooy nga ne Yàlla na yonent bi xaq di miqdaari azim.
Macha Allah.